Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, di roy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. Bamba ko jàngal, moo ko def kaang foore, jàngal na ay foore te mas la doore.
Ok, jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen télévision Alxadimiya, ñu ngi leen di jaajëfal baax, di leen sant, di leen gërëm. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen ci beneen borom xam-xam ci bis bu mag bi li nga xam ni moom la ñu jagleel Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti. Kenn ku ne xam na ni Alxadimiya di bay waaram wu am solo ci màggaluk Daarul Moxti gi nga xam ni moo jub si. Naka noonu la koy defee ci mboolem xew-xewi diine yëpp, mboolem bi si Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Waaye ku ne xam na ni semaine bii fii ba le 21 ak bis ba di dellu si, Daarul Muxti moo xew. Te it li tax mu xew, borom moo ko jëf, muy Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. Ñu di ko fàttaliku tey jëm ci xamle taxawaayam ci diine ak lislaam ak wetu sangam bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu ànd ak kenn ci borom xam-xam yi nga xam ni boo nee Daarul Muxti ni dëkku xam-xam, boo nee Daarul Muxti dëkkub diine, dëkkub lislaam, di dëkkub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Alustaas Cheikh Ahmadou Bamba Fall, nga xam ni mën nañu wax ni bu ñu ko interviewé, laaj nañu kuréelu mu assasatu Al Wafa, ndax ma nga ci biir. Bu ñu ko laajee, laaj nañu mboolem borom xam-xam yi nga xam ni ñoo nekk ci Daarul Muxti, te ni ñu ko doon defee ci suba ba léegi. Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi lay jaajëfal baax, di la sax du ñàkk rek ay kàddu yoonu dimbalee ci bis bi dëgmal, muy 15 fan ci weeru Saxbaan, ak kan cey fàttaliku mooy kan di Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti. Ñu bari tur wi lañ ci xam rek, mooy rek Serigne Touba, waaye lu mu jëf ba tax mu am lii mu am, Serigne Ahmadou Bamba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay ziar, di nuyu waa Alxadimiya gi yëpp, di leen ziare, di jéggalu bu baax ci kàddu yeeg yooyu. Waaw, mu mel ni xam naa borom Daaru Muxti moom, waxtaan ci moom wala wax ci moom, sànni ci ay kàddu dina yomb lool, donte lu jafe lay doon nag. Borom Daaru Muxti mooy lii ñuy wax ni xam Ceerno jot na. Xëy na slogan boobu lu siiw la, xam gi sax weesu na daanaka, mën nañoo wax ne. Waaye nag mbir la moo xam ne jamono bu nekk rek ki ko xamul war na ko mën a xam, ndax borom Daaru Muxti day koo xam ne ci yoonu murit mën nañu wax ni moom mooy yoon wi. Borom Daaru Muxti moom mooy yoon wi, ndax moom mooy modèle bi nga xam ne sëriñ bi ni mu bëgg nit mel ko, borom Daaru Muxti la ñu joxoñ ne nii laa bëgg ku ni mel. Loolu li ma koy wax day bari di bari di bari ba daanaka, waaye répété moom du dara lu dul pédagogie rek, maanaam baax wax dara waxaat ko day wane ak leeral ca mbir ma rek, waaye du wane leneen. Léegi li ma bëgg a wax mooy li tax ma ne borom Daaru Muxti mooy yoon wi, mooy bu ñu seetloo dañuy gis ne sëñ mag bi ni mu bëgg nit mel ko, ni mu bëgg ab taalibe mel ko, dafa jël jëmmam, dafa jël jëmm joo xam dafa gën a jamono, mu tàmbalee ci moom li ñuy wax bas âge, mu tàmbalee ci moom takwin ko, da maanaam tarbiya ko, tarqiya ko, tasfiya ko, melal ko nu mu bëgg, ba waxataan ni nit di toogee ak ni nit di waxee sax daf cee yar borom Daaru Muxti. Bi mu noppee nag mu ni leen nag kii mooy sama namzaj, kii moom mooy modèle bi, maanaam mooy spécimen, li ñuy wax spécimen, maanaam mooy modèle. Mu joxoñ nag ni kii mooy modèle bi, moom type bu mel nii la soxla murit bi mel noonu. Kon borom Daaru Muxti moom exemple boobu nag la ñu wax ne xam ko dafa jot sëkk sëkk ci jamono bi. Moo tax fépp fu mu mën a doon, fii ba États-Unis, fii ba fu mu doon, fii ba Chine, foo xamante ni si war na faa àgg, incha Allah nañu ko xaar, ndax bu soobee Yàlla xam Ceerno jot na gi moom dafay daj wërngal àdduna kapp moom. Ndax sëñ bi moom bi mu wax daf ne nifaal yi njariñam la waxoon, comme nifaal yi la waxoon wa ibqa yi, te gis nañu ni njariñam mooy lan? Xam li mu bëgg, xam ni mu bëgg ku ko mel, xam ki mu joxoñ ngir ñu topp ko, loola mooy gën a doon njëriñ la. Su boobaa loolu comme moom sëriñ bi dane nifaal yi wa ibqa yi wa fawzi bila ana bi kaw ni Xaadimu Mustafaa tatabayyanu, comme day wërngal àdduna këpp nag, fépp foo xam ne njëriñam dana fa àgg, bu soobee Yàlla turu Ceerno dana fa àgg. Misaal mi itam mooy danañ wone modèle gi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne moom la Ceerno doon, teg ko ci kanamu nit ñi, ndax ñu baree baree bare xëy na danañu dégg borom Daaru Muxti, dégg Daaru Muxti, waaye sax ngir ñu xam sax dëgg-dëgg taxawaayam. Yàlla xam na ne démb ci guddi rek conférence bi ñu doon def man ak sëñ Omar Bamba Diop, gis naa ne bi ñu fa jógee am na ku ma àndaloon, du ma tudd turam, waaye daf maa téye ci loxo ba mu dëgër ne ma man de maa ngi Ceerno nag, ma borom Daaru nag maa ngi koy tàmbalee kii de, noonu la ma ko waxee, maa ngi koy bëgg a kii nag. Ma ne ko ah, mu ne waaw, ndax man dama complet woon nag, waaye fi ne nii maa ngi koy bëgg a yëg. Ma ne ko waaw, noonu la. Ma ne ko amul benn murit boo xam ne am na daray iñaan bu ne ci xolub murit.
Murit ak ña umpule mën naa ne ci moom wala yu mel noonu, waaye ñëpp yoonu murit wépp koo gis mu ne ci biir murit rek, bis bu dañee kumpa ci xam borom Daaru Muxti, dañ kumpa ci xam Seex Anta, dañ kumpa ci xam sëñ Masamba, dañ kumpa ci xam sëñ Cheikh Ibra wala ñoom sëñ Masamba Diop Sam rek, da ngay gis ci saase daf koy bëgg, te loolu da koy ñor, ndax murit yi sëriñ bi lañ bëgg, alali sëriñ bi fu mu leen fekk rek da leen di jaral lu ne. Sëñ Moustapha.
Tubarkàlla Oustaz, ñi ngi lay jaajëfal, di la sant bu baax te di la gërëm ci leeral yu am solo yi nga xam ni moom nga ñu indil. Mel na ni itam ni nga ko waxee di Cheikh Ibra Faty, xam Cerno jot na, muy lu am solo loo xam ni slogan la boo xam ni tey yaakaar naa kuy suivre réseaux sociaux yi yaa ngi gis nit ñi ñu ngi koy tasaare bu baax a baax, te muy lu am solo. Laaj bi ñu ci topp mooy xam Cerno jot na ci ji jamono, bu ñu xamee Cerno lu mu mën a jariñ réew mi wala mu mën koo jariñ yoon wi wala lislaam ci jëmmam.
Waaw, moom day xam nga sëñ Moussa Ka daf ne li yàlla mu bànnal azmana sharqan wa maghriban, ni Ceernooy ndimbal ndamal, ni Ceernooy ndabal waa kër Sëriñ Bamba day xamu. Xam nga sëñ Moussa Ka sax dafa wax ne xam Ceerno jot na moom sharqan maghriban la waxoon, penkook soowu yépp war nañoo xam ne sëñ Tuubaa ndimbalul njariñu waa kër sëñ Tuubaa yi mooy Ceerno borom Daaru Muxti. Kon léegi njariñ li nga xam ne moom la borom Daaru Muxti war a indil murit gi, déedéet, léegi jéggi na ko. Njariñ li nga xam ne moom la borom Daaru Muxti war a indil Sénégal wala mu war ko indil Afrique mooy lan? Mooy bu ñu demee ba découvrir ko ba nga xam ne xam nañu borom Daaru mooy lan, dañ koy toppandoo. Suñu ko toppandoowee dana baax. Lu ci lañ koy toppandoo borom Daaru Muxti, ki nga xam ne du ab jullit sax war naa roy ci moom jikkoy lan? Tabe, maandu, gore ak nangoo liggéey ak bari jom. Loolu bu nga ki nga xam ne du ab jullit sax bu gisee loolu ci moom war naa mën a roy ci moom loolu. Ki nga xam ne ab jullit la nag moom war naa roy ci moom jaamu Yàlla ak yooyu yi ma wax dolli ko ca. Kon li ma bëgg a wax mooy borom Daaru Muxti day modèle boo xam ne sëñ bi bi mu koy defar dafa dem ba dafa dépassé espace bi mu nekk. Képp koo xam ne rek nit kuy dox nga am na loo war a mën a roy ci moom. Kon xam ko moom dafay jëriñ adduna bi, di jëriñ jullit yi, di jëriñ mbooleem sax ñi nga xam ne ñooy africain yëpp, wala ma ne adduna bi yëpp dañ koy da leen di jëriñ, ndax borom Daaru Muxti moom ci doxinam amul dara loo xam ne lu ñuy kii la. Loolu nag li ko may mooy defar gi nga xam ne sëriñ bi noonu la ko defar ba léppam mat. Waaw, moom sëriñ bee ko defaral lépp. Sëriñ bi it ku ko xam moom sëriñ mag bi xam ne du defantu, maanaam lu mu xas jël ba koy def. Gis nga li wane modèle am gi mooy am na bis boo xam ne sëñ Alxaaji bind na benn xisa wax ne am na boo xam ne sëriñ bi dafa woo borom Daaru Muxti ba mu ne ni ko: "Cerno, damaa bëgg nga raggali ma sama der." Xam nga loolu lu doy waar, damaa bëgg nga raggali ma sama der. Nee na sëñ borom Daaru Muxti ni ko: "Ah, balay sa sab der daa am lu ci gàkka." Mu ne ko: "Waaw, ndax tund sàngam nee nañu damaa fay jàngu yi, waaye boo demee ba ñu gis la danañu xam dama koo fayam, dama koo taal." Xam nga loolu mooy lan? Xëy na ñooñu dañu gis ku bokk ci sëriñ bi wala ñu gis menn mag moo xam ne may doxee ci xam-xam, dañoo jàpp ne sëriñ bi daa fay daara yi, maanaam nit ñi amatuñu xam-xam. Xëy na loolu lañ jàpp, moo tax ñoom ñuy wax loolu. Waaye bi ko sëñ bi déggee ba mu yebalee borom Daaru, xam na ne Ceerno taxawaayam rek bu fa yegsee, buñ ko xoolee xam ne kii sëriñ bee ko defar, su boobaa dañu xam sëñ bi modèle yi muy defar nu mu mel, maanaam type bi produit am lan la. Loolu tax mu bëgg a yebal Ceerno foofu.
Tubaarkàlla.
Loolu misaal la.
Tubaarkàlla Al Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Daañu dellusiwaat ci yow incha allahu rabbi ci li nga xam ni moom nga nu baaxee. Ñu di la sant bu baax te di la gërëm, di ñaan sunu borom guddal fan wi te wéral cër yi.
Xam naa dañuy ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñ borom guddal fanam lool te wéral ay cëram, ba li mu léegi bëgg a liggéeyal sëñ mag bi ci toolub Yàlla bi mu liggéey ko. Di ko ñaanal Sëriñ Abbas mi nga xam ne mooy Sëriñ Abbas mi nga xam ne mooy woykat ba du kam doon wax naan saawaay du am maas, muy Sidi Abbas mooy jox ëllëg paas kuy donga dayru. Moom suñu sag la ndeysaan, balay sa na gudd fan loolu te wér ci kàttanug Yàlla ak mbaaxuk sëriñ bi. Di ko ñaanal njabootug sëñ borom Daaru Muxti gépp, tàmbalee ko ci sëñ Abbas ba ci sëñ Xaalit, tàmbalee ko ci ñoom sëñ Moodu, sëñ Musaa Afsa. Suñ borom Yàlla na féexal ko, yokku fanam ak kàttanam ak man-manam ak mboolem kilifa diine yëpp. Di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy xaxaar ak di jabbaar moo rafetal suñu mbir ak diggante ñi nga xam ne ñoo yilif àdduna ba lépp jag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxuk sëriñ bi.
Amiin, amiin. Tubaarakallah, jërëjëf Al Oustaz, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di ñaan sunu borom sàmm la, sàmm xam-xam bi ba li nga ci yéene sunu borom defal la ci lu kawe sa njort. Daa ñaanaat yow incha allah ci beneen jataay.
Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, di roy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. Bamba ko jàngal moo ko def kaang foore, jàngal na ay foore te mas la doore.